Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum mbokki internet Feeling Dakar. Waaw, ñu ngi nii nag Brescia la ñu nekkoon démb. Alors concert Wally Ballago Seck, mu nekk concert boo xam ne concert explosif la. Depuis 7 ans Wally gëjoon Italie, ñëwaat après Covid bi. Donc ñu ngi nii nag, concert bi jeex na, ñu ngi aéroport nii di waaj a ñibbi. Ñu ngi taxaw ak Fallou Seck. Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di fay. Di mbokk waa di nuyu waa Feeling Dakar.
Waaw.
Ah, di leen bëggee muy sama site bi nga xam ne du ma yeewu te xooluma ko.
Waaw,
Di ko bëggee bu baax.
ndeysaan, mooy sa télé quoi.
Nga mooy sama télé, mooy sama rajo, mooy sama lépp.
Waaw, ndeysaan,
Moom dool bu ma xëyee ba gis ko daal, li may def lu dul ñaanal leen jàmm, di ñaanal sama rakk ji ngeen am jàmm, am salaam, fi ngeen jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu, lu ngeen bëgg a def yéen a ko xam, yàlla na leen ko yàlla defal.
waaw, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam.
Amin, merci beaucoup Fallou. Donc mbokk yi, gis ngeen ñi ngi ak Fallou Seck. Donc fii nii ci Milan après concert Wally Ballago Seck, doomu ndeyam mi ngi noonu, vieux.
Sama ndijaay, sama xarit.
Waaw, ndeysaan,
Ah, waa Feeling Dakar. Ah, Italie Wally Seck wàcce na ko.
waaw,
Bergamo, Brescia, macha allah, lu naan Bercy Italie.
dëgg la,
Waaye lii moom Bercy Italie la.
jeex na, kontaan ngeen quoi ci Faramareen bi.
Kontaan nañ vraiment, macha allah, événement bi réussir na.
Ah, macha allah, macha allah,
Italien yi génn nañ.
waay,
Adduna daal toj na.
dëgg la. Alors li ma gis démb Fallou, mu nekk loo xam ne gëj naa ko gis.
Waaw.
Paris laa ko doon gis, Bercy wala Dôme de Paris. Démb ma gis loo xam ne lu extraordinaire la. Wally vraiment joxewaat le meilleur de lui-même, joxe loo xam ne gëj naa gis sax mu joxe ko sur scène. Démb concert bi boo ma koy faram-fàccee, loo may wax?
Mais lii dafa mësta am Italie. Par exemple man tey yàgg naa fi, bokk naa ci magi diaspora bi, bokk naa ci magu immigré yi nekk Italie. Waaw, kon bu ma nee leen ne rek lii daf fi mësta am, kon war ngeen maa gëm. Ndax ñëw àdduna bépp widdi ñëw, même pas 9 heures mu fees dell, ah, dëkk bépp wuy si ko. Loolu fiertéem la, te fiertéem te daf ne ma woon père, ma ne ko waaw, mu ne ma lan nga wax, ma ne ko Italie neen dan laa namoon, dan laa namm lool. Mu toogaat ba xolam seet, mu ne ma lu waa Italie wax, ma ne ko nee na dan laa namm lool. Mu ne ma nee leen maa leen raw ndax 7 ans ñëwuma Italie, kon affaire bi namante la. Nee leen ku tardé lii tardé nga spectacle boo dul gisati ci àdduna. Mu ne ku mancare questo spettacolo è mancata una spettacolo indimenticabile, nam ma ko waxe woon defe na ko noonu.
Dëgg la. Donc démb Fallou, benn instant gis nañ la sur scène. Damay bàyyi gars yi ñu xool image yi. Fallou bi mu yéegee sur scène rejoindre Wally Seck, ndax dafa la woo ñaari yoon gisuñu la.
Waaw.
Après lañ lay doog gis nga yéeg sur scène. Ñu bàyyi gars yi ñu xool image yi, ñu ñëwaat.
Di ko may Akim bu Serigne Mountakha. Mais gars yi, ñëpp mënuñu yéeg ci kaw scène bi, je vous en prie, je vous en prie. Merci Adamo, jërëjëf. Ibrahima Gueye, doom yaay Adamo, incha allah. Ñëpp mënuñu yéeg ci kaw scène bi, je vous en prie, dama leen ko ñaan ah.
Mais Fallou, gis nga seetaan nañ image yi.
Waaw.
Gis nañ li nga def sur scène démb.
Waaw.
Mais Fallou, dafa mel ne yow booy bàyyi woo leen fecc mi de.
Mais man maa leen ko jàngal. Xam nga tey jii par exemple tey li nga ñoom maa leen jàngal baax.
Ndeysaan.
Tey pecc mi ñun ban koy def booba yàgg na, booba ñoom ay xale lan. Kon ñun tey pecc mi peut-être Yàlla danoo may ci beneen liggéey rek ñu nekk ci, mais ñun xam nañ pecc mi, xam nañ cool mu yëngu, xam nañ mbëng-mbëng, xam nañ lépp.
Ndeysaan. Mais gis nañ sur scène aussi ñu mel ne dañ la doon xatal. Gis nañ ñu mel ne dañ la doon xatal ci scène bi. Loolu tamit mu jaaxal ma. Dama dégg rumeur que xam nga loolu nu mu demee noonu. Parce que yow Wally sa groupe bi sa groupe la.
Waaw, mais xam nga wal sa moomee ñu ne ko aaye wal sa moomee.
Waay.
Te Wally bëggul lu yàq.
Aha.
Te man it waruma yàq, ndax man it immigré laa ba pare nekk ci dëkk bi, nekk fi Fallou Torino, àdduna bépp xam ma. Tey doo ne Fallou Genoa, doo ne Fallou Torino, da nga naan Fallou diaspora, Fallou Italie, te dëgg la. Yaa compris? Kon kooku du ñëw ci kaw chaîne, ah waxuma la dara sax. Tey amul animateur wala ku war a yore micro ku mën a wax li nga xam ne mënu ma koo wax ci chaîne, wala ma war a mën a te sama doom moo ma paasal ne ma am daggal nga daggal billet nga dem Italie jiitu ma xoolal ma.
Ah, Wally moo jëlal billet.
Waaw, moo ma daggal billet ne ma demal nga jiitu ma xoolal ma la fa ne. Kon kooku bu ñëwee ak lu mu mën a demee rek da ngay soulagé wu. Gisul ne ma def Dakar, gisul ne, mais Europe la, beneen cité la, beneen dëkk la.
Beneen affaire la.
Waaw,
Alors gis nañu tam nit ñi jug.
fii man maa fi war a xatale, kenn waru ma fee xatal.
Waaw, kenn warul la xatal, dëgg la. Gis nañ nit ñi, gis nañ nit ñi jóge fu.
Fii ku ma fee xatal sax nga xat, ndax man Yàlla def na ma nekk ak tubaab yi comme ñu bokk ndey ak baay, ma yàgg ak ñoom, ndax le novanta de 90 de 2022 mooy 2022, loolu dëgg la.
Ndeysaan. Waaw, dafa yàgg, dëgg la.
Kooku boo nekkee ñu daan ne casa giudiziale nul la, nga nekk fi ñu ne la yow day casa giudiziale nul la, mooy nga nekk comme ku mës am problème ci dëkk. Kooku sant Yàlla la, sant yonent bi la.
Dëgg la, sant Yàlla. Ok, li ma point bi ma remarqué tam mooy fi salle bi nekkoon dafa ruqe. Alors on a vu nit ñi jóge fu nekk, salle bi fees. Naka loolu tey, naka nga ko mën a jàngate aussi?
Mais xam nga loolu tey bi mooy première organisation bu Aline Ndiaye, il faut que nii la mën a demee.
Grand Alioune, ñu koy itam félicité, di ko encouragé.
Dañ koy féliciter ndax moom première fois la def lii.
Am na fit quoi. Waaw,
Mësta dugg ci affaire showbiz. Bu njëkk man maa ngi liggéey ak moom, liggéey naa ak moom def 2 ans. Bi may liggéey ak moom, li may njëkk a wax mooy Fallou yii de man bëgguma ci, dama ko naan expliquer ne ko defal concert nangam, mais moom xamu ko woon. Mais loo xamul, mais tey am na ci expérience, ndax loo duggul doo xam lu muy fay. Tey bu déwénee wala beneen yoon boo koy defat dana gën a réussir, dana gën a neex. Te li am fii mosu fee am. Italie laa nekk, dama ne li am fii mosu fee am. Di ñaanal jàmm Wally Seck, Yàlla may ko jàmm, man koy fan gudd ak wér. Moom dafa partagé.
ndeysaan.
Non non non, xale boobu Yàlla na Yàlla bu ko cat dugg. Dafa partagé, ndax partagé moo waral lii.
Mais
Xam nga man tey man bàyyi laa, te bàyyi waroo di def yenn yi, da nga leen di bàyyi rek ñu nekk seen baax. Loo gis la mu xaw a màgg nga defar ko, kon yow waroo yàq, te Fallou du yàq. Ba mu nekkee di Italie ba léegi ku concert da nga ko woo, ku ñëw ma ñëw, nekk ci jàmm.
Ñu nekk ci jàmm ak salaam rek, ndax man jàmm de la paix, li de la pace moom la italien yi wax, de la pace.
Dëgg la, d'accord. Gis nañu tam gendarme yi ñëw benn instant bëgg arrêter concert bi. Lan moo nekk bëgg mën nga ci indi leeral?
Ndax xam nga tey ñoom fii yaa ngi Europe, bu ne laa 1000 personnes nga war a dugal, 1000 personnes nga war a dugal. Bu ne laa 2000 personnes nga war a dugal, 2000 personnes. Mais adduna bi ñëw la kenn mës ta gis fii ci Italie. Te bu ngeen xoolee image yi xam ne lii dëgg la, lii la yàlla la. Di ko ci ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko wax foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. Ndax kat nit ku baax la, nit ku am taraanga la, nit ku am fulla la, nit ku am fayda la, te bëggul dara caaxaan. Peut-être nag xam nga tey ku xamul rek moom mooy wax, mais ku xam doo wax.
Waaw.
Kon nag moom man li may def lépp maa nga ca parti de sama doom, sama xarit muy Wally Seck.
Balaa may ñëw ci sañse bi, parce que xam nañ ne yaa koy sañseel, dama lay laaj tey li nga xam ne moom la ko Gambien yi nommé roi du mbalax.
Waaw,
Yow tey loolu ànd nga ci wala ànd?
mais loolu la roi di mbalax moo ko njëkk a ñaanal, muy Youssou Ndour di baayam. Kon mooy le roi di mbalax. Lii ku ko bañ tamit da nga sonn, lii la ko yàlla defal. Te li ku bañ lu yàlla dogal da nga sonn, sa xol du féex. Loolu la Wolof Njaay wax. Kon nag lii li ma bëgg daal mooy li naan daal cantante del popolo.
Na xool yi feet
Waa non, cantante del popolo.
mooy lan?
Boo ñëwee ci italien yi ne leen oggi abbiamo uno concerto, mu ne la ah con la cantante del popolo mooy yow yaay
Waaw, mooy lan loolu tekki ñu?
moo yore musique Sénégal.
D'accord.
Cantante del popolo, popolo mooy dëkk.
Instant bi yàlla teg na ko ci loxo.
Voilà.
D'accord.
Waa tey boo defee cantante del popolo rek mu wanal la ko, moom mooy le roi des mbalax daal.
Léegi ok, d'accord. Fallou, gis nañu sañse yi Wally ñëw indi beneen style depuis quelques années, mais loolu est-ce que du Fallou moo fa jaar?
Waa xam nga sama doom la rek, damay sàppali rek, waaye moom saf na ba pare.
Waaw.
Xam nga ku saf yàlla safal la, boo sàppalee day gën a neex, te yàllaa ko safal.
D'accord. Waaw, day gën a neex. Ndeysaan.
Ku bëgg nag da ngay nangu rek ànd ak moom ci lii mu wax.
Jeex.
Ku nanguwul nag da nga sonn. Waaye waa Feeling Dakar yéen a ko yor, gis naa la ngeen sonn ñëw te xaw bis bi vraiment bis bi rico, li espagnol naan rico mooy lu neex.
Waaw, noonu la ñuy def pour la musique sénégalaise, noonu la ñuy taxawee pour artistes yëpp. Mais Wally Ballago aussi nekk suñu xarit, nekk suñu frère.
Mais dama ne la,
Donc vraiment fu mu nekk rek dinañ ko accompagner, ànd ci ak moom, parce que télé bi tam téléem la, Feeling Dakar moom da koy safoo.
mais loolu boo ma ko waxee sax man bu jaruma wax, ndax loolu xam naa ko, waaye diaspora bépp xam na ko, àdduna xam nañ ko, ndax foo toogit.
Jeex na. Ndeysaan, ndeysaan. Et puis Fallou, ñu xaar ko très bientôt.
Waaye non, yow man may ñëw Feeling Dakar ndax damaa saf, ndax dafa am, dafa xam nga dafa am li nga xam ne télé bi nga xam ne daf may neex, te yow sama xarit nga, ñu ànd yàgg.
Jeex na, jeex na, jeex na, dafa yàgg,
Te Olof Njaay dafa ne lu yàgg dëgg la. Li ma leen di ñaanal daal, yal na yàlla def ba ngeen am ay télé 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 ci barke yaa Rasulullah, te lu ma ñaan yàlla def.
lu yàgg dëgg la. Amin, amin, amin. Looy tàggatoo ak sa doomu ndey?
Di ñaanal jàmm diaspora bi, di ñaanal diaspora bi jàmm, di wax Macky Sall jàppale nu bu gën a baax, ndax ñun kat bu ñu génnee suñu loxo ci Sénégal danañ ko téye.
Bien. Waaw,
Ñu nekk fii ñu ni àndandoo war a doon commune, àndandoo nekk doon benn. Di ñaanal waa Sénégal nekk ci jàmm, nekk ci salaam, ndax jàmm ci la lépp xaj. Du ma nuyu kenn, maa ngi nuyu waa ñëpp ci Italie, ñëpp ku ñëw ku ñëwul, lépp ñu ngi leen di woo, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di wax ca kaw ca kanam.
jërëjëf. Merci Fallou.
Ma nekkan sama rakk, sama jarbaat, sama xarit, borom as muy vieux.
Waaw,
Moom it dama koy ñaanal jàmm, ndax moom sësee ci man ba léegi rëkku ma, ndax fu ma dem ma nga taxaw sama wet.
dëgg la. Ndeysaan.
Kon nag li may tàggoo mooy Feeling Dakar yaa ko yor, Wally Seck yàgg fi te wér.
Jaajëf.
Lii ñu def koy ati ati at at, di wax ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ca kanam. Jërëjëf.
Ciao.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.